Yéenekaay yi ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lu rey mbuum dee ca te sukk du tere jug yóbbaale say oom. L'Observateur nañu moo taxit président Macky Sall, dialogue national bi mu woote bëgg mu am ci réew mi jaral na ko lu ne. Loolee tax na sax bari na lu gaañi bëgg, moom Macky Sall noppi na ngir may leen ko, noppi na ngir ànd ceeg ñoom. Jërë ngeen jëf. Xëcc bu daggul dikk baa mu yendoo teng. L'Observateur nee nañu opposition bi ci réew mi, condition ya ñu tegoon ne mooy mën a tax ñu bokk ci dialogue bi Macky Sall woote, mu di ñu taxawal ab commission cellulaire indépendante, dénk ko kilifa gu mag gu amul genn ak parparloo mbaak péete ngir mu doxal dialogue bi. Loolee Macky Sall nangul na leen ko. L'Observateur nañu mu des nag léegi ci ban personnalité neutre la ñuy juboo ak it ñan la ñuy tànn dugal leen ci commission cellulaire indépendante gi. Le Quotidien nañu waa Front Résistance Nationale amagum nañu aslëf ci la ñu doon sàkku, mu di ab commission indépendante. Dem nañu it ba jibal turu Mazid Ndiaye ak Babacar Gueye ngir jox leen commission bi ñu jiite ko. La Tribune mel na ku naan ñu lii de guléet la. Enfin opposition bi sëkkatal Macky Sall ba mu dellu gannaaw, teggib tànkam fi mu ko teg. Vox Populi nañu gaañi ci opposition bi, condition yi ñu tegoon ne mooy mën a tax ñu dem bokk ci dialogue bi, condition yi am na lenn lu ñu leen ci nangul, waaye am na lenn lu ca des. La ca des moo di ñoom ñi ci opposition bi nee nañu dañoo bëgg Macky Sall taxaw jël engagement ne dialogue national bi lu ñu ci tënki rek dana ko jëfe. Matar Souran mi coordonnateur Front Résistance Nationale ne ci journal bi loolee mooy dëgg, ndax amul njariñ ñu toog di waxtaane loo xam ne fa ñu ko waxee fa la yeme, kenn du ko jëfe, loolee duñu ko def. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi Macky Sall nangul na opposition bi seeni càkkutéef. Journal bi tegal ñu ci ne léegi warees naa mën a séentu ca waxtaan ya waa Parti démocratique Sénégal, waa parti Réew mi ak gaa yi Khalifa Ababacar Sall yi. Source A ne ñu fi ñu nekk nag opposition bi amatuñu lay, dafa am lu ñu bëggoon, nangul nañ leen ko, leneen lu ñu ci teg rek waaye di wax a ngi jocc, waxaguñu ci, waaye danañu ci waxi ca kanam. Anki dina kay moom xëy na di ci wax muy élection locale yi ñuy séentu ci réew mi. Journal bi gis ne bu ñu wàccoo ak calendrier électoral bi dina jafe élection locale yi am ci réew mi ci weeru décembre wi ñu ko jàpp, ndax yi waxtaan amagul ci diggante ñi séq géopolitique bi. Waxaguñu ci mbiri parrainage bi, waxaguñu ci mbiri révision liste électorale yi, waxaguñu it ci dépôt liste yi, te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne bu ñu ko lijjantiwul local yi décembre yi dina taq suuf. Sagara ngay xeeñ ca kër Abdoulaye Wade, maanaam ca Parti démocratique Sénégal. L'Observateur nañu te loolee mu di crise bi am ci biir PDS, loxob Karim Wade génnu ca, ndax nee nañu ku fi am lante ak Abdoulaye Wade rek Karim Wade nga ci biir. Fexe na ba isolé baayam Abdoulaye Wade, di doxal décision yi boppam ci biir parti bi, te it li mu bëgg ci parti bi mu di teg fa aw ñoñam, maanaam karimiser parti bi, ma nga ca bu baax a baax. La Sénégal nañu waaye bala nga ne naam nekk fa, ñoom ñiy jàppal tànk Karim Wade mu di karimis yi ci seen bopp ñàkkul lu xew ci seen biir jamono ji, ne bari na ci ñoom ñoo xam ne kenn déggatu leen, ñu ci mel ne Valdiodio Diouf, Saliou Dieng, Babacar Mbaye Ngaraaf ba ci Alinar Ndiaye. Seen patt gi jaaxal na ñépp, na ko ñépp yëgandoo. Lu musuta am ca port autonome bu Ndakaaru am na fa. Ubbil Soleil national, def nañu ay résultats yu mag ca port autonome bu Ndakaaru. Port ba def na bénéfice bu rëy, bénéfice boo xam ne musuta am ca port autonome de Dakar. Le Quotidien nañu ci 2018 gi ñu génn, port autonome bu Ndakaaru def na bénéfice bu toll ci 6 milliards. Les Échos nañu ëpp na ko, 9 milliards la. Yéenekaay bi nañu Cheikh Kanté jamono jëmi jiite port autonome bu Ndakaaru la mu fa liggéey ci diirub 3 at, Ababacar Sadikh Bey liggéey na daanaka duubal bi ci at ak genn wàll. Yéenekaay bi di Les Échos bind ne njiital port lu yees di Ababacar Sadikh Bey effacé na Cheikh Kanté. Direct Info nañu waaye moom it bu deful ndànk léegi ñu effacé ko ca porum Ndakaaru, jëlee ko fa moom Ababacar Sadikh Bey, ndax ca porum Ndakaaru ñu fay liggéeye bari na lu ñu koy sikkee loo xam ne bu moytuwul dootu yàggati ca boppu port ba.